أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy naan moom borom bi jalla jalaaluhu, yal na nu yendal ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an xamal na ma, alqur'an xamal na ma, alqur'an jàngal na ma ne dama yoreel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay aq. Bokk na ci aq yu ma ko yoreel mooy tawqiiruhu wa taazimu sallallahu alayhi wa sallam. Ne man mii di ab jullit di wootewu guddeeg bëccëg ne dama bëgg yonent bi, dama war a roy yonent bi, dama gëm yonent bi, dama war a julli ci moom. Aa, ndeke àq yi des na. Ban moo ci des? Ana lan mooy àq yi? Ndeke dama ko war a wekk, dama ko war a wekk, war koo màggal. Màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wekk ko benn xur la ci xuru ngëm Yàlla yi, benn xur la ci xuru gëm Yàlla yi. Léeg-léeg nga gis doomu aadama bu nekk ak baayam wekk ko lool, nekk ak yaayam wekk ko lool, nekk ak sëriñam wekk ko lool, nekk ak kilifaam, patron wekk ko lool. Yonent bi nag moo war a gën a raw ci loolu. Dafa bokk ci àq yi nga xam ne xeet wi yorel nañ ko Seydina Muhammad, mooy màggal ko, wekk ko, rëyal ko lu raw nu ñuy rëyalee seeni ndey, seeni baay, seeni mbokk, seeni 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 seeni. Alquran jàngal nañu ci suratul Fath aaye 9, borom bi ne li tu'minu billah wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu. Borom bi nee na ngalawaay gëm leen Yàlla, ngeen gëm ab yonentam, ngeen wekk ko, ngeen màggal ko, ngeen wekk ko. Dañoo war a wekk yonent bi, dañ ko war a ormaal, dañ ko war a màggal. Sénégal ni ñuy fowee yonent bi dafa ëpp. Daanaka yonent bi xamuñ ci dara lu dul fowukaay. Place yi ñuy fowee rek la ñuy tudd yonent bi. Yenn saa yi nga gis baas yi ñuy tuddee diine sax dañuy fo, ndax ku organiser diine doo organiser loolu. Ay jigéen yu xàppati, xóotal, xeesal, épilé wu, monte ay xef, paccal seeni ween, di wax sallallahu alayhi wa sallam, di fecc. Loolu xam nga ne du wek yonent bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fu ñuy tudd turam awra waru faa feeñ, ay sabar waru fa nekk, ay ndënd waru fa nekk, ay xiin waru fa nekk, ay caaxaan waru fa nekk. Loolu mooy wekk sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ koy wegee. Allahi allazi la ilaha illa huwa, Yàlla mi koy yónni daf koo weg. Yàlla nee na gëm leen ma, gëm sama yonent, na ngeen ko màggal, na ngeen ko weg. Beneen aaya ca suratul Araf aaya 157, alquran jàngal nanu fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura allazi unzila maa ulaika humul muflihun. Yàlla nee na dama leen di wax ñi texe ëllëg, ñi nga xam ne dinaa leen musal ci safara, dugal leen aljanna, mooy ñan?
Mooy ñi gëm yonent Yàlla Muhammad. Allazina fallazina amanu bi, ñi ko gëm. Ak ñan? Ak ñi ko màggal. Ak ñan? Ak ñi ko dimbali. Ak ñan? Ak ñi ko topp. Ñi topp leer gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Yàlla nee na ulaayika ñii humul muflihun. Ku bëgg a xam ndax da ngay texe ëllëg, xoolal sa bopp ndax yaa ngi ci ñii. Ndax gëm nga yonent bi, ndax màggal nga ko, ndax dimbali nga ko, ndax topp nga leer gi mu indi. Ñeenti kuréel yi, ñeenti mbooloo yi, ñeenti nit ñi, Yàlla nee na fa ulaayika humul muflihuna, ñii ñooy ñi texe ëllëg. Mbokk jullit yi, leer na nañu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boroomam bi ko bind da koo weg, Yàlla da koo respecté, Yàlla da koo bëgg. Alquran jàngal nañu ne laa tajaalu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aai baadukum baada. Waay waay, même bu ngeen di woowante seen biir sax, yéen ci seen biir ni ngeen di woowante ak ni ngeen di waxee, bu leen ko def ak yonent bi. Di yuuxu nit naan ko ee diw. Yàlla nee na yonent bi kenn du ko def loolu. Gis nga Yàlla si boppam sàllalul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, ku Yàlla wekk, ku Yàlla respecté, ana kan keneen moo ko dul respecté? Xoola Yàlla suy wax yonent bi, au lieu mu ne ko yaa Muhammad, déedéet, danaan ko yaa ayyuhan nabi qul li azwajika, yow yonent bi waxal say soxna. Yaa ayyuhan nabi inna ahlalna laka, yow yonent bi maa la daganal. Yaa ayyuhan nabi ittaqillah, yow sama yonent ragal ma. Yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nazira, yow yonent bi man Yàlla maa la yónni. Yaa ayyuhan nabi iza talaqtumu nisa, yow yonent bi booy bu ngeen di faseeti jigéen. Yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallah, yow yonent bi lu tax ngay araamal lu Yàlla daganal ci yow. Xoolal yëpp Yàlla bi mu ko fi woo yaa ayyuhan nabi la ko wax. Ci yeneen wàccuwaay Yàlla ne ko yaa ayyuhan rasul, e yow yonent bi, yow ndaw li, balligh ma unzila ilayka, jottalil li la Yàlla jox. Ci yeneen aaya Yàlla ne ko yaa ayyuhal muzammil. Ci yeneen aaya Yàlla ne ko yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil, e yow ku muuru ki, ku sàngu ki. La ilaha illa allah. Yaa ayyuhan nabi hasbuka allah. Xoolal aaya yëpp Yàlla bi mu ko fi woo, Yàlla sàllalu ko, jaarul ci turam ndax weg gim ko weg. Xoola yonent Yàlla Aadama, Yàlla bu ko daan woo danaan ko yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadama mu ne ah, mu ne ko demal aljanna nga dëkk ak sa soxna. Yaa Aadam ambi'uhum bi asmaa'ihim, Aadama xamalal malaaka yi tur yi. Yaa Nuux innahu laysa min ahlik. Xoolal Nuux bi ko Yàlla di woo ci turam la Yàlla jaar, yaa Nuux la ko wax. Ibrahima bi ko Yàlla di woo ci turam la jaar, yaa Ibrahim a'rid an haza. Musa bi ko Yàlla di woo, yaa Musa inni istafaytuka, inni man Yàlla istafaytuka tànn naa la ala naasi ci nit ñi. Yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifa fil ard. Yaa Isa, allahu akbar, yaa Isa bnu Maryam uzkur ni'mati alayka. Xoolal yonent yëpp sunu borom jalla jalaaluhu bi mu leen di woo daf leen dafa jaar ci seen tur. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, Yàlla bëgg gi mu bëgg yonent bi, weg gi mu ko weg, moo tax Yàlla sàllawluwul yonent bi, jaarul ci turam direct. Kon ab jullit dafa war a weg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, màggal ko, réyal ko lu raw li muy réyal kilifa ak diineem. Da ngay gis tey nit ñi bu ñuy nuyu seen kilifa diine, simmi seeni mbax na, simmi seeni dàll di raam. Waaw, loolu day yonent bi moo ci yay déggale noonu yonent bi. Soo toogee kilifa gi da ngay lemu, bank say tànk ne ngofoñ mel ne am mbott mu frenkulaayu. Loolu yonent bi moo ci yay sallallahu alayhi wa sallam. Kii nga xam ne Yàlla ko yónni, Yàlla ko weg, Yàlla tabaraka wa taala bëgg gim ko bëgg. Xoolal Yàlla lim ko wax, yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhan rasul. Allahu akbar.
Ayyuha rasul, ya ayyuha rasul balligh bima unzila ilayk, ya ayyuha almuzammil, ya ayyuha almudassir. Allahu akbar. Waaye bu fekkee dañoo seede ne Yàlla kenn la, Muhammad Yàlla ko yónni, foog ñu wekk ko, foog ñu màggal ko, foog ñu réyal ko. Loolu ci àq yi la bokkoon. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.